في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax fii ci maktabatu Cheikhul Xadim, waaye di ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ni ñu ko baaxoo di ko amale rek bi weer wi taxawee ak léegi, di fi amal ay jotaay yoo xam ne day jëm ci tasaare xam-xam ak itam delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi, di ko waajalee li nga xam ne moom mooy màggal gi. Tey noonu la ñu amaate mbégte amaat fi beneen jotaay, war koo ànd ak incha allah ak docteur Khadim Sylla. Mu mel ne léegi annoncé woon nañu ko mbokk yi, ne leen jotaay bi dina tàmbali. Mu mel ne ci jotaay bi ci la ñu nekk nii. Ni ñu ko xamee nag, docteur nag dañu koy sant bu baax ci turu daara ji, waaye itam di ko ñaanal ndax yàgg gu mu yàgg ànd ak daara ji, ci saa bu ko daara ji soxlaa rek mu ñëw taxaw, lu mu xat-xat. Xam nañ ne jamono ji mu ñu toll, rawatina ku mel ne moom, am na ci yeneen taxawaay yu yaatu yu mu ci am, waral xëy na mu nekk ci xataay, waaye li muy xat lépp bi ko daara ji wooye dafa ñëw ànd ak daara ji. Loolu di wane kóllëre goo xam ne am na ko ci ak daara ji te muy lu yàgg lool. Kon docteur ñu koy ñaanal bu baax a baax. Moom nag kuy topp waxukaay yi nga xam ne ak bërëbu jàngalukaay yi nga xam ne moom la yoon wi am, da nga ko ciy gis mu am ci ak ràññeeku bu baax a baax, moo xam fii ci biir réew mi la, moo xam ci bitti réew mi la, lépp rek di ci liggéeyal ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, di tasaare am njàngaleem, waaye itam di ci yee ñu baree baree bari. Kon docteur dañu koy ñaanalaat bu baax, suñu borom gën koo defal tawféex moom docteur Khadim Sylla, waaye itam gën a yàggal ay taxawaayam, waaye liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey Cheikhana Ahmad al Khadim mu daje ci ak tawféex, waaye itam daje ci ak ngërëmam. Kon moom la ñu fi dalal nag incha allah, mu war a yaatal thème boo xam ne mu ngi jëm ci Cheikhul Khadim baynal muxaawama al istimar wa binaaul mujtamaa. Incha allah moom la war a def. Ki nga xam ne moom moo koy laytaayal jotaay bi moom mooy Serigne Mbaye Dieng, incha allah moo koy laytaayal jotaay bi. Ni ñu ko baaxoo nag di ko amale ci waxtaan bu nekk, ñi nga xam ne ñooy topp plateforme yi, ku ci soxla ay, ku ci am ay laaj rek ci li nga xam ne moom la docteur doon waxtaane, mën nga koo dugal ci biir plateforme bi, dinañ ci tànn lenn ci ay laaj incha allah di ko jox ki nga xam ne mooy docteur bu ñu demee ba ci cëppaandawu émission bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, waaye di jaajëfalaat docteur bu baax a baax ci turu daara ji, di ko wax ne ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi, waaye itam di ko massawu ak di ko jéggalu coono yi nga xam ne jànkonte nañu ñoom ba ñëw ci daara ji, ndax xam nañ ne mu ngi ci xataay bu baax a baax. Kon sëñ Mbaye, dañu lay jox kàddu gi rek, bu ko defee ngeen tàmbali waxtaan bi incha allah.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafizahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu, di ci teg mboolem jullit yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp fii ci maktabatu Cheikh Xadim. Waaye di jël nuyoo boobu ak ziyaar bi di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Diatara bi nga xamante ni moom mooy kilifa ak jataay bi, di ko ñaanal subhaanahu wa taala dëgëral ko ci liggéey bi ko Cheikh Mamadul Muntaxa dénk, ba yéene jëm ci am man ko matal ak mbooleem njaboot gi nga xamante ni ñoom ñoo la ko àndal. Di sant bu baax a baax, di ñëw ci sunu wayjur, suñu wëllëre, suñu lépp, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, muy fadilatu docteur Khadim Sylla mi nga xamante ni moom lañu fas yéene seqal jataay bi. Comme ni ko mbokk mi jiitu waxee rek, docteur moom du ko ñuy xamle ci dëkk bi, du ko ñuy xamle ci barab bi, ndax Yàlla dafa dogal taxawaay yi nga xamante ni am na ko mu doon ay taxawaay yu ama am solo, te loolu mu roy ko ci Cheikhul Khadim, mooy li sëriñ bi waxoon ni damay ñëw yeesal li nga xamante ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaarale ko ci mbind.
Docteur bi mu ñëwee tamit manhaj boobu rek lañ mën a wax ni moom la jël. Mu doon koo xamante ni li aju ci tariqa al muridiya bind na ci ay téere yu baree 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 bari, leeral ci, gindi ci ay nit. Loolu nag kon moom dañ koy ñaanal subhaanahu wa taala dëgëral ko. Loolu nag moom rek la waa maktabatu Cheikhul Xadim topp ngir indi ko ngir mu waxtaanal ñu tomb bii di nga xamante ni sëriñ bu mag bi naka la jaamaar la woon ak tubaab yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, ba Yàlla dogal mu jaamaar la ak ñoom ba tabax fi société boo xamante ni ab exemplaire la. Noonu ko sëñ bi waxee, al Cheikhul Xadim bayna al muqaawama wal istimar wa binaaul mujtamaa. Loolu nag docteur def na ko ci ay tomb yu wuute. Dana leeral mujtamaa bi nga xamante ni moom la sëriñ bi nekkoon, nan la ko fekkee. Bu ci noppee tamit dana leeral mujtamaa boobu mu fi fekk naka la def ba yeesalaat tabaxin wi. Dana leeral tamit yoon yi nga xamante ni jaar na ko ba mën a waajal mujtamaa boobu nga xamante ni moom la sëriñ bi bëggoon, ba Yàlla def mu am al mujtamaul misaali. Yoon wi nga xamante ni nag jaare na ko ak pakk yi nga xamante ni moo ko gaar muy taxaddiyaat yi. Ci foofu nag ci lay ñëwee ci diggante bi sëriñ bi nekkoon ak ñi nga xamante ni moom mooy tubaab bi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi fekkoon ñu yilifoon réew mi. Ñoom tamit am lu ñu bëggoon ngir ñoom am seenu société boo xamante ni nañuy dunde ci seeni réew, noonu lañ bëggoon a def réew mi. Waaye sëriñ bi jaamaarloo ak ñoom ba loolu ñu bëggoon Yàlla defal sottiwul. Ci foofu nag ci lay ñëwee nag ci moom sëriñ bi, bi mu defee loolu lépp, ndam yi ko Yàlla subhaanahu wa taala may ba tax la mu bëggoon mu am mujtamaul misaal yi, am ko nam ko bëggee woon ci ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu moom mooy nexaat yi nga xamante ni noonu la ko docteur fas yéene jaarale. Duñ ci sori, su ko defee képp ku topp jataay bi rek di nga ci jële lu baree bari. Kon fadilatu docteur moom nag sunu sëriñ la, sunu lépp la, doon koo xamante ni ku ñuy bàyyi xel la, di dellu ci moom ngir yu baree bari. Kon docteur Khadim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi din. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaara di ko jëme ci yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul am li tariqatul muridiya, ak kilifa yi yoon wi yëpp ak njabootu yoon wi yëpp. Di leen nag ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bis yu mag yi ak jataay sell yu am njariñ yi ñuy waajale bis boobu, te jataay bi incha allahu war cee bokk. Comme ni ko fadilal ustaas Sëriñ May waxe, daanaka tënk na mboolem li nga xam ne moom lañu tënkan ci ay kàddu pour ko war ko jottali ci thème bi nga xam ne moom la waa barab bu tedd bi di barabu xam-xam tànnaat ngir ñu war ko waxtaani, te mooy Cheikh al Khadim ci boppam, digganteem bayna al istimar wa binaa il mujtama. Ma wax léegi sëriñ May ne ko mën nañ koo tudde ñaar, buñ ne binaa ul mujtama al ñu wax teg ca al misaal yi, wala ñu ne iaadatu binaa il mujtama, ndax ku ne xam na ne bi mu ñëwee fekk na fi am mujtama, waaye nag mu mel ni tabaxaat ga mooy li nga xam ne mooy li feeñ ci mbindam, ndax mooy baatu tajdiid. Tajdiid nag moom ci aw dégginam moo di du caagee ni dolli ca la fa nekkan dara wala wàññi ca dara, waaye la fa nekkan ci cosaan Te mooy al mujtamaul islaami yi, sëñ buy wax mujtamaul islaami yi lay wax, la fa nekkan ci cosaan te am loo xam ne càggante doomu aadama dafa tax ñu génne ko ca, mu delloosi ko. La nga xam ne it maanaam dañ ko caa dolli te bokku ci woon ngir càggante doomu aadama, moom it mu génne ko. Maanaam la ca bokkan tañ génne ko ca ngiru càggante mu delloosi ko, la ca bokkutan tañ dugal ko ca ngiru càggante mu génne ko ci biti. Loolu moo ko waxal boppam. Bi mu ñëwee dafa wax ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata ul ghara wa inni ahmadu. Wax ne intention ak yéeneem mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu ñu waxee loolu ci zawiya bi ñu toll, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi, mooy mujtamaul misaali yi bi yonent bi taxawalan ca Madinatul Munawwara, nga xam ne mooy première mujtama islami yi, première dawla islami yi. Loola booba la wax ne moom la bëgg a delloo siwaat fii, joxe tabax fi bu ni mel. Léegi nag bu dee moom la bëgg a yeesalaat fii, ndax jullit yi fu ñu nekk moom la ñu war a di dund, noonu la ñu doon war a dundee. Léegi nag mu dellu waxaat ne diinun siwaa islaami yi laa yuhmadu indal ilahi wa bi inu jaddidu. Kon fee intention ba la amoon, fii nag mooy wane engagement bi nga xam ne moom jël na ko tabbi ci liggéey bi. Mujtamaul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mujtama la boo xam ne lépp loo xam ne luy matalib xayaa dunyawiya yépp daf ca daan daje, waaye lépp lu nekk makaasib xayaa uxrawiya itam daf ci daan daje. Ndax islaam loolu la, mooy jullit bi dañ koo dénk penc mi, mu war koo taxaw defar, ndax mooy ki wuutu sunu borom subhanahu ci mboolem ñi nekk ci biir àdduna ak mboolem li nekk ci àdduna, mooy mboolem ku nekk ci kaw suuf ak lu nekk ci kaw suuf, loola sunu borom subhanahu doomu aadama la ko dénk. Ba doomu aadama moo cay wuutu kaneen meneen mbindeefum yàlla moo mënalut la nga mënta ñàkk sa bopp. Lu nekk du sa morooma la koy mënal, waaye doomu aadama ci boppam moo cay wuutu sunu borom subhanahu. Kon nag moo war a saytu ak dundam fii ba li fi mënta ñàkk ci luy yéwénal aw nekkinam yépp ci am ak man-man ak xam-xam mu am ko. Waaye nag faggu itam loo xam ne nag faggoo fii mu nekk, jàppe ko ab tool boo xam ne it fi lay faggoo lay yéwénal dunduk ëllëgam. Léegi nag loolu bi mu ñëwee nag, kon ku ne yeesal dafa mel ni kon am na lu màggat lu ñu war a yeesal. Kon mazairul fasad wal inxiraaf fi awsaatil mujtama as-sénégali, loolu moo ko waxal boppam. Wa innama kaana alayhi al muqtafa, wa innama kaana alayhi al muqtafa li kasratil jahli ala naas ixtafa. Boo taxawee foofu rek, wa innama kaana alayhi, bu waxal Mustafa itam day muy loolu, ndax muy tur wi gën a siiw sax ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xoolal Muqtafa la wax. Kon xoolal contexte bi ci boppam, mooy la nga xam ne kiñ war a xeeñtu, war koo roy, war a copier ci ñun, mu nekk suñu modèle. Xoolal baat bi mu jëfandikoo ngir contexte bi. Waaw, kiñ war a roy, nga xam ne waruñoo roy laneen lu dul li mu indi, waruñoo roy keneen ku dul moom, ndax mooy sunu modèle, mooy sunu al muqtafa. Loolu la wax ne ngir réer ak cànkute tax na mu mel ni lu disparaître. Wa tabi'a siratu saxaaba. Léegi siira saxaaba bi nga xam ne moo nekkan indicateur ca foofa, bi yonente bi génnee àdduna Siiratu saxaaba mooy bu yoon wa xawee lëndëm wala nit ñi xamatuñ fan la woon, siiratu saxaaba moo war na nekk indicateur boo xam ne wala signe wala tableau yoo xam ne mooy wane ne fii la. Waaye loolu bu doon ay tableau it moom it daaneel nañ ko. Yemut ca loola, wa tabia siiratu saxaaba zawil uda wa noori wal ijaaba suma tala uma udda suyooxi sawi tuqaa wal ilmi wa rusuuxi. Góor yàlla yi ñëwaatan gannaaw saxaaba itam yeesalaat la yonente bi ak saxaaba yee nekkan, moom it far nañ loola. Mel ni kon wax na mbir mi xew ak fi mu xewee. Léegi nag mel ni dañ ko laaj laaj boo xam ne dimniyan mooy war a tontu lii lu ko waral. Mu ne isturika ixtifaawu asaari salaf li bidain xat suyinat baynal xalaf. Kon cause baa ngoogu. Waaw, muy asaaru salaf saalih bii tàmbalee ci yonent bi ak saxaaba yi ak asuyoox yii, loola moom la ñu bàyyi remplacer ko ay bida yoo xam ne tey ñi ñëwaat ñoo ko fi indi. Ah, kon solution ba war na ñëw, solution ba la ci jiitu te danañ ci ñëw ci kanam, waaye dañ koy indi fii ba bu ñu ko indee ci kanam xam sëriñ bi ci boppam ni mu nekkee ku vraiment nekk koo xam ne ku logique ak boppam, nekk koo xam ne itam toujours rek mën aj bi muy jël ni mu ciy iltisaame di ko topp. Ndax dafa wax ne fa shari'un lil ilmi ajmaina li wahsil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wala atbaai fi tamaat. Moo xam da ngay jiite wala dañ lay jiite, lu mu mën a doon, individu beeg collectif bi, ñépp ñoo war a xam ne xam-xam moom mooy lii war a nekk baasu ci lépp. Léegi bi nga xamee ne moom cheikh bi fa tabarakallahu kon wax na loola ba àggal. Léegi nag mandarga yi mandargaal li mu wax, wax na ko ba noppi, waaye il faut mu teg baaraam ci li muy wax. Moo waral boo demee ca Masaalikul Jinaan, muy téere bi nga xam ne bi mu duggee ci yeesal bi mooy téere bi mu njëkk a taalif, mboolem zawaahir ijtimaa yi ya am ak xeeti inxiraafaat yi am yépp ci catégorie sociale yépp, xam nga andi na ko ca. La am ca jàngkati alxuraan ya, ca daara ya daan laawaan ak yëf yépp, ak ni ñu jàppee ne rek alxuraan moom mokkal gi rek boo ko defee bàyyiwuñu xel ci ne risaala la boo xam ne yi mbir ba dëgg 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 mooy jàng ko, xam la ca nekk, jëfe ko. Wa ayatun waahidatun tudabbirat tafuuqu min u xatmatan min u xalat. Waaw, ya ca am yooyu yépp ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo dem a dem ñooy mutasawifoon ya, dem ba sàggane alquran, jàppe de seeni programme yu tasawuf yooyee, moo xam ay awraat la, moo xam ay askar la, moo xam ay xasaayid la, moo ëpp doole alquran, moo ko gën wala boog moo gën ci ñoom. Yooyu yëpp wax na ko. Waxit xam-xam, xeeti xam-xam ya am njariñ ya amul njariñ, la dal borom xam-xam ya ci ay inxiraafaat, bàyyiwul dara ci société bi. Waaye nag comme temps bi dafa xat, kon mu mel ni li lié ak mawdu bi kon moom la ñuy ñëw, muy li nga xam ne dëgg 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 muy salbiyaat al istimar. Wa baadu fal majus wa nasara saaro li iblis al gawi usaara xatta gadaw ka annahum sukara wa ra'ayhum fi xatfi im qaddaara. Ca ilham mu wane ne majusi mooy ñi nga xam ne jaamukati xërëm lañu, ak nasaraan yi. Te nasaraan yi jigéen leelal naa ko ca iskaliya, maanaam waxiin la, mais lim ci jublu mooy occidentaux yi d'une manière générale, mais colonisateurs yi nga xam ne ñoo ñëw àndaale seen diine, seen langue, seen culture, seen civilisation, seen système politique, bëgg nu ko imposer, andi seen lépp.
Mu ne wa jarrahum iblisu lil isyaani wa li tajarru'i wa lil xusraan. Iblis wa mat na leen ñu jëm ci wan gannaaw ndigalal sunu borom subhanahu, boole ci ak ñàkk kersa gu mat sëkk di ko manifester, muy caay-caay gi ci seen bopp. Dañuy dem ba di ko publicité, di ko gaaral, di ci def ay propagation yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaw, njëmméerlu. Mu ne waxarahum fii kaydihi xataa taxaw fii kulli buldaanin jamian jamian wa baxaw. Muy colonisation baa ngoogu. Nee na Iblis moo leen poussé ñu waro ba jàpp ne daal am complexe de supériorité. Mooy tuxyaan bi muy wax, mooy gëm ne yow yaa war a dominer ñëpp, yaa war a yilif ñëpp, kenn du dara, ku bokkut ak yow ku nekk daal al toppe la war a doon. Mu ne qad talabu mulkal bilaadi wa taxaw wa aktharu fiha al fasada wa baxaw. Jël nañ seen programme yépp def ko coloniser réew yépp. Ba ñëwee nag ñu sànni fa lépp luy ak caay-caay, ñu taxaw programme pour def ko fa, semp fa lépp lu fa nekkan ci mbaax ak diine. Mu ne an siraatil mustaqimi adallu wa xayra um min al wara adallu. Ñoom déwee nañ wàcc yoonu siraatal mustaqim, waaye yemuñu ci, ñu baree bari yóbbaale nañ leen ca loola. Dalloo bi saddin an sabilillahi, waaye yemuñu ca, wa bi mukaabadati ahlillaahi. Ah, kon mbir maa ngoogu. Kon déwee nañ ci wan gannaaw, waaye yemuñu ca, képp ku taxaw bëgg a taxawal diine, bëgg a défendre diine, bëgg a liggéeyal diine, ñu taxaw pour combattre la. Ah, bi loolu amee nag, loolu kon leer na kon ne ñoom dañoo effectivement ñoom dañoo aman programme boo xam ne tey dafa opposé ak programme bi sëñ bi aman. Sëñ bi mujtamaxul islaamil misaali yi la bëgg a taxawal, ñoom ñu bëgg a taxawal mujtama al europe yi boo xam ne tey moom lañ bëgg a imposé ñëpp, garbi yi, mujtamal garbi yi. Sëñ bi nag la mu njëkk a def mooy dafa xam ne rasulullah mi muy yeesal sunnaam bii kat, bi muy jógee lu jiitu muy ñëw Madinatul Munawwara, at ya mu def Makkatal Mukarrama yépp ak njëlbeenu Madina mooy tarbiya, formé ñi nga xam ne, parce que xam na ne am na ci loo xam ne li mu bëgg a taxawal équipe a koy def, équipe a koy def, kenn du ko def, ndax front yi dafay bari, ndax ñoom ñi muy amal affaire ay front la ñu am yu wuutee wuute, fenn fu nekk ñu samp fa kenn, samp fa lenn. Kon nag kuy bu waajaxa ak ñoom it, il faut nga bàyyi xel loolu, préparer nag équipe bu dëgër ñoo xam ne kenn ku ne par rapport ak say compétence ak say capacité, dégg nga, ca lañ lay responsabiliser ca leen. Kon loolu mënta ñàkk. Moo tax mu ne waruf xatun, maanaam yoonu gaa yii lu mu ca wax, lu mu wax ci yoonu gaa yii nga xam ne moom la bëgg a yeesal, muy catégorie yooyu: tariquhum asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradati. Lawasimul asra yooyu, xoolal la budda ji mu wax, tariquhum gaaya asratan jaat lawazimuha, tariquhum asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradati. Fukk yooyee nag da caa bokk fa maqsadun. Foog nga am programme, foog nga définir fi nga jëm ak li la tax a jóg. Ndax nee na waxuwa maa yufdi ila safar, waaye min a dalil, fokk nga am jëwriñ. Kon wan ne leadership mënta ñàkk, parce que moment bi muy ñëw di woote lii, sëñ tabaar fakàlla, daaray alxuraan yaa ngi, daaray xam-xam yooyu yëpp, waaye kenn ku nekk ci sa roq, kenn ku nekk rek boo jàngee beru, boo mokkalee ber sa daara. Problème qiyaada amma, qiyaada ulya bi mu war a mën a mu waajaxa, loolu amul. Mu ne nag bu ñu bëggee kii loolu, il faut ñu am nag programme bi, il faut ñu am qaid al ala, qiyaada ulya min a dalil. Dalil lay den boo xam ne que cheikh del futuhaat Futuhaat bil jam i nag dafay yaatu. Maanaam fattu bi ci jiitu mooy da nga war a ubbeeku ci mboolem li ngay woote bëgg a def laaj, am ca xam-xam bu mat sëkk, expérience bu mat sëkk, xibra bu ànd ak tajriba ak maarifa. Moo waaye da ngaa war a nekk ku ubbeeku, ku yaatu dënn ba xajoo ñépp, xajoo lépp, xam ne am nañ lool ku ko bëgg ak am na ñooñ ku leen jiite, boo yaatuwut yaataloo doo mën a sotti. Donc muy lu yaatoo yaatu loo xam ne ci ubbeeku ci xeeti xam-xam, ubbeeku ci expérience, am ubbeeku yaatu dënn ba xajoo ñépp, xajoo lépp. Mu ne équipe ba doog a ñëw, waruf xatun ne waruf xatun nag wa hiya ixwaanun lahum himamun ma al wafaa'i bi siddiqin fil uquwaati. Équipe boo xam ne nag profil ba muy seeni maayir ci seeni muwaasafaat mooy dañuy nekk ay bokk bi mafhumil islaami yi. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi ma yuhib li nafsihi. Al uquwa ci islam mooy koo xam ne da ngay partager ak moom yéene ak pas-pas ak bëgg-bëgg, waaye boole ci it tool bi ngeen seq ak sas wi ñu leen tobbil, kenn ku ne la nga yéene sa bopp ci ndam moom nga yéene kaneen ki ci aw sasam, ba boo ko njëkkee àggal sax jàppale ko, di ko jox ay xalaat, di weccante ak moom xalaat ci lépp luy yéwénal liggéey. Mooy solidarité dafa war a am seen diggante bokk ak soppante. Et dafa war a nekk loo xam ne it lahum imamun alhimma. Cheikh Serigne Darou Assane Ndiaye moo ko firil Cheikh su mag ci ngan gi mu leen daan defal, muy suñu Omar Diop ak mag ñooñu, góor yàlla yooyu nga xam ne dañ ko daan gane si, suñ Madou Fadiama ñang, ñoo ñëpp dafa am kenn dal luñ ko daan defal at mu ne. Bi ñu agsee ci himma nag, kenn ku nekk di wax loolu, mu ne leen moom daal lu gàtt la, mooy tool bii nu bokk daal mooy toolub sëriñ bi. Kenn ku nekk nag nga tobbil ci sa bopp sa sasu bopp, wala nga nangu ñu tobbil la ci sa sasu bopp. Yaar yooyu yu ci am, boo ko tobbee ba noppi wala ñu tobbil la ko nga nangu ko, nga def nag ma alwafaay ci bay ko. Muy kenn ku ci nekk am na fu mu mane, am na lu mu mane. Sëriñ bi liggéeyam bii daf koo séddale, kenn ku ci nekk waajal na la, ba mu la waajalee ba noppi nag yabal la ci sa barabu bopp nag, yaay tobbil sa bopp sa sasu bopp, comme ni sëñ bi daa tobbil boppam aw sasam ne fii la tàmbali, fii la bëgg a jëm. Ñun itam kenn ku nekk da ngay tobbil sa bopp aw sas, te mooy fa maqsad bi, wa huwa maa yufti ila safar, mooy il faut nga xam fi ngay jëm. Boo amul programme am fi ngay jëm du sotti, mooy delluwaat ca maqsad ba, mooy il faut nga tobbil sa bopp aw sas, mooy immatul aaliya, mooy nga tobbil sa bopp aw sas ne fii laa bëgg a jëm, ndax ne waxu maa yufdi ila safar. Dégg nga sëñ bi nag gis ne kon loolu moo waral sëñ bi def lu yéeme loo xam ne ci wàllu ibdaa, ci wàllu riwaaya lu yéeme la ci def. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Basiru junj na ko. Sëñ Mbàkke Buso rek moo njëkk a def benn fànn ci lu mel noonu. Gannaaw bi fa tabaarakallaahu sunu rakk yi di sunu doom yi, sëñ Mbàkke Lo ak Mamour Amdi def na ko. Maanaam fànn la bu am solo ci wàllu riwaaya, mooy benn loo xam ne dafay jaaran ba jàll, nga delloosi di ko nettali, waaye bëgg koo jegeel nit ñi mel ni yow yaa ko fekke woon. Mooy li sëñ Mbàkke Buso def ci yaakaar na saatu tulaabam boobu. Waaw, nga xam ne day mel ni moom moo ko kii Mamour Amdi def na ko. Waaw, léegi nag beneen bi ci des mooy loo xam ne dangaa bëgg lu ak seegut la, waaye nii nga bëgg mu demee nii, nga war koo taswir jox suura bi nga bëgg, nga di ko nettali mel ni lu weesu woon la, mel ni ay nit a melan nii nga di leen nettali, te déedéet.
Dangaa am ñoo bëgg, ñooy préparé, bëgg ñu modèle bu boo xam ne moom nga bëgg mu mel ni nga joxe ko comme lu weesu woon. Sëñ Basiiru loolu lay wax ci ñu ne ko nee na day mel ni effectivement noonu la, muy nga xam ne suura boobu lay wane ci ni mu bëgg, ndax dafa am loo xam ne ku ko bëgg équipe boobu bi, équipe boobu muwaasafaat yi war a daje ci ñoom. Ba ci jëkk mooy seen diggante ak seen borom. Am na ci loo xam ne da ngay defaru ba noppi doog a mën a defaree. Defaru nag ga ci jiitu mooy defaroo ak sa borom. Gis nga ko moo waral kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Kon wa kaana jalla lahum ja muy responsabilité ga ak sagal ga ak jàppale ga nag ab añ la, mooy kaanoo ibadan ja bi taatin ja moo ko indi. Loolu moo waral nag Yàlla itam boppam jàppe leen nag ay nit yi boppam, ba luñ nekk rek mu dëgëral leen ca, maanaa defal leen ca tawfiix bañ am ca ndam. Ba tey kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Jëlale nañ sax yi nga xam ne yu dëgganut la ak yi nga xam ne yu Yàlla farataal la ci lu ñu war a def wala lu dëgganut lu ñu wërta def. Waaye li nga xam ne du farata sax, waaye jaayante nañ ak seen borom ci di ko saxal di ko def, waxtu wu ñu demee ba jënal ko rek, donte ngànt la it, dañuy yëg ne maanaa def nañ lu méttee métti, lu rëy rëy rëy, ndax daanaka trahison dañ koy jàppe wala ñàkk adamul wafaa bil ahdi ci boppam, moo tax day rëy ci ñoom. Naka noona lu dagan li mu joxe ci misaal ci lekk lu lekk rek, lekk lu lew ba suur sax dagan na, waaye buñ ko defee rek jàpp ni suur këll rek boo ko defee sax musiba la. Daane kaanu isa leylu arxa sitra sa halakin qaamu shiraan li ixyaai dujannaati yansawna leyla wa soda fi xiyaamihim wa mustanisina bi askarin wa xaayaati. Bu ñëpp jógee tëdd seeni lal di nelaw ak a yàndoor, ñoom ñu wan gannaaw lal ya jàkkaarloo ak seen borom, fanaane déeyaale ba bët seen ngir préparer seen bopp. Hadisu um zikru muxnin naafi in samadin la zikra indin wa salma wala la zikru indin wa salma fil maqalat. Loolu kon noonu lañuy, foofu la ñuy jaar. Maanaam ki war a defar moom foofu la war a njëkk a jaar ba noppi, ba lijjanti digganteem ak boromam ba noppi. Léegi nag bu loolu jëlee mu wane ne mu jublu nag ci nu muy def nag fi mu war a féete nit ñi nag doog a ñëw, kooku it mu waajal ci boppam. Tarixuum xawmun tarixatuhum teg fii murida azan min al maridi wa anwaa al gawayaati. Dañoo war a nekk ñoo xam ne buñ noppee ci ñoom, maanaa nekk nañ bañ noppee fee moom nekk nañ saalex bi jógee ci seen diggante ak seen borom ca noona. Léegi nag pour ñu mën a nekk nag muslih nag, taxawaay bii la ñu war a am. Xawmun tariqatu um takfi murida azan min al maridi wa anwaa gawayaati. Waaw, min al maridi wa anwaa'il gawayaati. Loolu ndax tey ñooñu mu tuddat ñépp tey moom sëriñ bi ci nooni lislaam yooyee, tey fokk nga préparé ñoo xam ne nag dañuy mën a jàmmarloo ak ñoom ba mën a relever défi yooyu. Mu ne wal kullu min jumlati saadaati suuru tabin yakfil muridina anwa alxawaayaati. Daan ne kullun min al xawmi cheykhun aalimun wariun min ummu rabbin bi azkar wa xaalaat, min ummu rabbin, min ummu raqin bi xaalin waxdaha abadan, waaye min ummu rabbin muraqin bil ishaaraat. Kon loolu lépp day wan seeni capacité yi ma doon wax, tanawu bi am seen capacité, parce que ñi ñuy defar ak li ñu war a defar bokkut. Kon kenn ku nekk da ngaa war a am maanaa ay catégorie la ñuy war a doon. Nee na am na ci koo xam ne ñoom ñëpp nag Ñoo bokk xaasimul mustarak bi mooy aalim wari. Waaye nag ci biir aalim ak wari am na ñoo xam ne azkar ak xaala. Ñoom bu ñu lay tarbiye ci ay askar lañ lay jox ak seen xaala. Tarbiye bil xaala nag lu moom lu ama am solo la. Mooy koo xam ne sax boo toogee ak moom rek, comme Cheikh Salih ba ma saa toog, sëñ Salih, Cheikh Abdou Khadir, ñu bari ci góor yàlla yoo xam ne sax soxlawul sax ñuy prononcé wu di wax dara, waaye seen jëmm képp ak seen comportement ak façon ba ñuy jëflantee ak nit ñi, di ko jëflantee ak seen borom, di ko jëmm ji képp, boo fa jógee daf lay yaraat, defaraat la, joxaat la beneen kii bu yees boo xam ne boo fa jógee da ngay buuraat gën a jëm ci yàlla. Naka noona am ci ñoo xam ne it moo tax ci xaal rek, am ci ñoom ci àll képp la ñuy yem. Am na ñoo xam ne nag tarxiya ak tarbiya lépp ñi ngi koy def ci muy jàngal la ba nga xam li nga war a xam ba noppi ñu teg la ci yoon wi, muy teg la ci yoon wi nga war a jaar. Kulun xabirun bi adwaa il qulubi ma an yakfil muridina anwaa ashaqawaat. Kenn ku ci nekk nag ñoom ñëpp nag dangaa war a am expérience ba ku jàkkaarloo ak yow ku nekk ci ku amu ku ñu war a defar, nga xam la yàqu ci moom ca lañ war a defal ba noppi man ko am lu ko mën a saafara ak lu ko mën a defar. Yooyu mooy la ca war a def. Léegi kon leeral na foofu ci anam boobu. Kon ki nga xam ne moom lañ war a moo war a defaree. Waaye nag bu noppee mujtama bi mu bëgg nag, nga xam ne moo nekk ci kanam, nga xam ne mujtama ul misaal yi boobu mu yoon nan la war a mel, mu indi matlabul, mu indi Fawzayni. Waxan naa la ne ci commencement ba ñaari mat la matalib yi, matalibul xayaa addunya ak ñaar yooyu ak makasib. Kon loolu kon mujtama boobu kon biñ war a defar kon Fawzayni dafa war a assurer nit ki fawzu dunya ak fawzul axira. Waaye nag kon kooko lu ca war a jiitu, lu ñu koy war a wute, waxan naa ne fasaari oleel mi waj al binaiya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xelmin. Kon xam-xam mooy fondement bi. Kon sama société bii may bëgg a tabax na nekk loo xam ne fondement ba ci xam-xam lay tege, waaye bu mu doon théorie kese rek ak action, na nekk théorie bu ànd ak action, xam-xam bu lëkkaloo ak jëf. Wax rek théorie kese rek déedéet, wala waaw léegi xam-xam bu ànd ak jëf. Ndax lan? Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajlubaani. Xarina bi mooy moo la wane ne al ilmu fii nag mooy xam-xam bi defar diine ji, bi defar sunu diine ji ñuy fàggoo sunu ëllëg, ak xam-xam bi ñuy defaree sunu tey, parce que li xayri yi daarayni la wax. Kon xarina bi mooy li xayri yi daarayni. Kon moo lay war ne xam-xam boobu ñaar la, waaye amal bee itam ñaar la, amal biy defar ëllëg ak amal biy defar tey. Mu ne la nag su ko defee waj al udaban maskana taallum, kon waaye wa mawdi al fikrati wa tafahum. Xool baat yi sëñ bi maskana taallum, barab boo xam ne dañ fi jàng di fi sakku xam-xam, waaye barab boo xam ne dañ fiy génn ay xalaat, barab boo xam ne dañ fiy taxawal ay jataay, moo xam ay assises la, moo xam ay atelier la, moo xam ay nadawaat la, di concerté wu, di sotten, di gét, di ballulu ay xalaat. Parce que toujours moom xalaat dafa am solo ci mbindam. Maa ngi koy wax ci xitma bil fikri, parce que dafa wax ne bépp mashru boo gis bu ne walidul fikri la. Al fikra kat is fikratul fata turihul hasanaat mustasinan kama turihu sayyiat. Xalaat mooy lumière bi nga xam ne moo lay wan fi nga jëm ak li nga war a def. Mu ne kon na barab bi nekk barab boo xam ne it fu ñuy concerté woo di génne ay xalaat. Waaye wa tafahum, na nekk barab boo xam ne itam nit ki mën na jàng ba àggal, mën nañ koo jox ay xalaat, mën nañ koo jàngal te du déggalam jàng, mën nañ koo jox ay xalaat te doo ko convaincre.
Mu ñaan nag barab bi na nekk barab boo xam ne kon mooy nit ki bu mu wax rek joxe naa xalaat bi, mooy nay tenir compte ci ñi muy waxee ak contexte yi, ba fexe ba xalaat bi muy joxe mën a dugg nit ñi, mooy tafahum bi ak tafhim. Waaw, xalaat bi ak xam-xam bi, ñaar yooyu yëpp na nekk yoo xam ne tafhim na ca am. Waaye mu bàyyi xel ci ne nañ bàyyi xel ne du caagee ni ñi nekk ci biir société bi yëpp dañ leen war leen a jubbanti ca daara ja lañ leen war a jubbantee. Déedéet, am na ci ñoo xam ne ca daara ja lañ leen war a jubbantee, am na ci ñoo xam ne dañ leen a war a fekk fa ñu nekk ak la ñu nekk, naxante ak ñoom ba jubbanti leen, ndax duñ demuñu daara. Moo tax mu ne wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhim. Waaw, surtout taswib, irshad, muxaadara yeeg waxtaan yeeg xiwaar yeeg yooyu yëpp ci jataay yi. Taswib nekk barab boo xam ne ku wàcc yoon wi rek ñu delloo si la. Na nekk barab boo xam ne ku wàcc yoon wi ñu delloo si la. Ñi nekk ci mbedd maak, ñi nekk ca kër yaak, ña nekk ca barabu liggéeyukaay yaak, ña nekk ca ku wàcc yoon wi na nekk, na am maanaam na am benn structure boo xam ne loolooy liggéeyam. Ku wàcc yoon wi ñu gin di delloo siwaat la, wa taf im delloo siwaat la ko. Waaye loolu lépp it na nekk wa daara ixlaas wa siddiqin wa waraa. Waaye nit ñi nañ am sincérité, li ñuy def na sell, dëggu ci ñoom, nekk nit ñoo xam ne dañuy sàmm seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen morom mi ne wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Comme li nu dal lépp wan gannaaw sunna topp bidaa, moom la waxan ne mooy cause bi. Kon nag kër gii daal nañ fexe ba mucc ci loolu moom société bi muy bëgg a tabax. Bu ko defee wal tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaatul xams dahban yaa akim, li jiitu ci loola. Kon na nekk barab boo xam ne it barab bu ñuy jaamoo yàlla, rawatina jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla farataal ci ñun mu jiitu lépp. Waaye comme daa waxan ñaar yëpp, kon jaanibul iqtisaad yi day ñëw kat. Wa kasiran xayraati xaasal baladi wa risqa xajal wa risqahu wa risqahu wal tak fii annaka di wa kasiran xayraat xaasal baladi wa risqahu wal tak fi voilà. Kon na nga def dëkk bi, maanaam xiiwal yi dëkk bi, xiiwal yu yi yaa dëkk bi mënta jàkk ci lu yéenool seen nekkin na sottiku, wërsëg wi na yaatu, waaye yi ca mën a ànd nag ci yu ko xajamal nag ñu ca musal, ndax wërsëg it léeg-léeg mu ànd ak yëf, waaye kon nag la koy xajamal it te nëkkat ca la mu am. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha an awa tayib shurba wa aklaha. Kon muy aspect wér-gi-yaram bi, muy kon na nekk barab boo xam ne bépp épidémie, muy feebar buy tëb di dal di wàlle, mooy lu mel ni li fi jaaran, wal balaaya ak bépp catastrophe naturelle boo xam ne bu jàllee mën na faa bàyyi ay jàngoro. Gis ngeen ko waxtu inondation amee wala lu mën a doon ci xeeti catastrophe naturelle, bu jàllee fokk dana fa bàyyi ay microbe yoo xam ne feebara. Loolu lépp kon da koy dugalaale ci loolu. Su ko defee nag, waaye nag mu daal di wax ne prévention daal di ñëw, mu ne waaye yooyee nag mi ngi ñaan ya ko mën a indi itam ñu mucc ca, muy am eau potable, ndox mu sell, li ñuy lekk nekk lu sell, waaye li ñuy naan it nekk lu sell. Ah, kon wane na ne kat feebar yooyu may wax ak jàngoro yooyu kat ñaan nañ ko, waaye la ca musal nañ ñaanaalaale yàlla musla ca la koy indi. Su ko defee nag loola day wan nit ñi taxawaay yi ñu war a am ba xam ne kat mujtamaxul misaal yi bu war a mel noonu fokk war naa am ay fajukaay, waaye war naa amit ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne lay indi jàngoro yoo xam ne càggante bu jëm ci lekk lu baaxut wala naan lu baaxut moo ko indi, loole ñu jël ay matuwaay. Kon it war nañoo waajal dëkk bi comme ci lu mel noonu. Kon dégg nga ba mu jógee foofu mu ñëwaat ba tey fa tabaarakallaahu ci wërsëg wi, warisqa al atyab al xalaali fi l usri wal yusri ala tawaali. Xoolal ñaar yi mu boole.
Ñaan naa fële ca kaw kat xiiwal yi na bari lool te tasaaroo, waaye dellusiwaat naa ñaan nag conditionné ko. Ñaan nag ne jamono ju naqari bu mu yóbbee nit ñi mukk wutiin mu ñaaw ak lu dëgganul, jàpp ne comme jamono neexut kat lu ne dagan na. Déedéet, maanaa atyabal xalaal la wax, li gën a sell ci li lew, li lew la ci gën a sell, gën caa taaru laa bëgg nag ci dëkk bi. Fil usri wal yusri, moo xam ci jamono ju metti ak jamono ju lépp yomb, lu mu ci mën a doon lu ne nit ñi nañ gore bay def loolu. Wajbul alxayra min al jihaati, bëgg naa fépp lu baax, bëgg naa mondialisation, d'accord, lépp lu baax ci biir monde bi te am njariñ na ñëw fépp nag, sawoog penkoog orient occident fépp. Waaye nag wajbul alxayra min al jihaati as sitti, waaye wakfiha anil afaat. Afatul mondialisation muy danger bi nekk ci mondialisation, nga xam ne lu nekk rek ñëw, conteneur yaa ngi wàcc, waaye lu ñëw mara di tali produit yu baaxut yi, moo xam ci li ñuy fajoo la, moo xam li ñuy lekk la, lu fu nekk rek réew mu nekk di fabriquer di ñu indi itam ñuy buub rek di indi te dara baaxu ca. Ah, loolu it sëñ bi nee na moom it ñu moytandiku ko, moom it bëggu ko, te loola no nooy jël matuwaay yi ñu ko war a defee nag. Ah, bi loolu jàllee, dëkk bi daal nii la bëgg yi ne fekk, waaye ña dëkk ci biir dëkk bii nuñ war a mel nag ba mën a adopté wu ak mujtamax bu mel ni bii. Mujtamax bu mel ni bii bu ñu ko defee rek ba lii am fa, kuy bàyyi ko fee di fa dëkk si itam ngir nag liñ fi def lépp mën a ñoŋ, mën a yemb, ñu mën koo jariñoo, xiiwal yi mën koo jariñoo, xam-xam bi, jaamu yàlla gi, ànd bi mën a rafet. Ah, fokk itam nit ñi dafa am nu ñu war a mel, nu ñu leen war a préparer ñoom ci seen bopp, kenn ku ne individuellement. Dégg nga, yaa ko dégg, waj al xulubana ala tawaadudi bila tanaasuxin wala taxasudi. Ña fay dëkk nañu nekk ñoo xam ne kenn ku nekk loo yéene sa bopp rek da nga koy yéene ñëpp. Nañ soppante, nañ yërëmante, waaw, bila tanaasux, nañ mujj sandikoo xëccoo ay daraja ak i palpal ak i am-am, parce que bariyaa na société bu yàqu te loolu moo ko yàqu. Waj al xulubana ala tawaadudi bila tanaasuxin wala taxasuxin wa hab lana makarim al axlaaq maxa taxaabubi bila shiqaaq. Nga may nu makarim al axlaaq, ñu soppante te moytandikoo war a fekk lu war a nekk ñaar ñu xar ko benn, ñu war xar ko mu nekk ñaar, nekk ay tendance ak i clan di xëccoo. Wa axrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin. Léegi nag bi mu demee ba war a def loolu nag, ah, léegi nag défi bi nag, ku yëkkati projet bu toll ni bii, jàmmaarloo ak gaa yi nekk ne fokk jàmmaarloo am. Mu ne nag ban stratégie lay def? Fokk ma jàmmaarloo ak ñoom, te moment bi ma jàmmaarloo ak ñoom du ma tal lu dul daaneel leen. Te comme ñoom dañoo bari ay front, bu dee maa ngi ñoom yeneen front yi bu amul ku ma fi wuutu ku mat lam mat, kon du sotti. Kon nag dëgg la, waajal naa sama bopp, waajal ñee, waaye dafa am beneen xeex boo xam ne nag façon jihaad la boo xam ne nag sa diggante ak sa borom la, loo xam ne du lu ñuy gis, waaye lu efficace la, loo xam ne boo ko ci boolewul du sotti. Mu daal di dugg xalwatu lu jiitu muy dem, muy maa ngi koy wax. Bi mu demee ba war a jàmmaarloo ak gaa yi, muy stratégie bu am solo bu sew ñu bari duñ ci bàyyi xel. Lu baree bari moom da koy wàcce rek teg ko ci ak ni doomu aadama en tant que doomu aadama war a xalaate ak li mu war a bàyyi xel. Du tee nag matuwaay yi mu war a jël ak wékklu ci yàlla, comme loo muy wax waalam bi andal kasba la tunaafi tawakkulan.
Laa takku sa itlaafi, da koy feeñal fu bari. Stratégie loolu lépp dala koy jàngal. Gis na ne moom dana jàmmaarloo ak noon yi, dana génn ci biir jàmmaarloo ga, génn lépp lu muy def ak ñoom defe ko foo xam ne kenn ku muy geesu di ko gis amut, ku koy wéttali sax amut. Waaw, waaye loolu bu ko defee wan gannaaw tool bii ak liggéeyam bii, préparé na ñee, waaye su ko waajalut am lu mu sàkku ci boromam ba mu may ko ko dam ko mayee lee, mooy na assuré ne gannaawam dara du fi yàqu. Mooy ñi nekk ñim préparé ñu nekk ci biir tool bi di liggéey, bu am na loolu bu ko faggul ci boppam kat ba am ci loo xam ne tey garantie la, noon yi mën nañoo ñëw gannaawam kat fekk sëñ Issa fee, Cheikh Ibra fee, Maam Thierno fee, kenn ku ci nekk tey ñu ne la dakkalal li gone yi ñi nga yoon ñëpp dàqale ñu dellu seen kër baay, nga delluwaat ca la nga nekkan. Mënan nañ ko, mën nañoo songaat yeneen gaa yi nekkaat ci tool yi te nekkal ci tarixa si Ahmad Tijaani wala Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala leneen, wala ñu jàppale di sax génne leen tool bi widd nag, ñu wutu leen fi def fi caay-caay ak luubute goo xam ne buñ dellu siwaatee sax ñoom ñëpp it danañ fi yàq loo xam ne la des ci seen jamono pour defaraat ko ba mel noona du yomb. Ndax ci nul caay-caay li fii lañ ko taaj ci Afrique occidentale di tibb di séddale Mali, Burkina Faso, Niger, lu ci waay am noonu comme nañ ko defee ca fee. Xoolal tey Afrique centrale ak foofee tey nam mel tey ña amul sëñ bi. Sëñ bi nag stratégie boobu mu daal di taalif xasida gi, yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafi ummati fil badi wal xadri xot ummatal Mustafa walal xamaa yi jurru lahum si wal ibadati wax si um diirub may dem di liggéey bay dellu si, maa ngi ñaan xeetu yonent bi laa wax de, ci fu ñu fi nekk nañ leen aar ci képp ku leen mën a yàqal la ñu doon def, ñu nekk ca liggéey ba wuutuma foofii ci seeni barab, mayin ma wuutu leen fële ci jihaad bi pour empêcher ñii ba liñ bëgg duñ ko am. Wasrif li xayri imu seytaana fii abadin wal teg fi im kulla man yastu déggal minal bashari, buñ fi songati kenn sama gannaaw. Waaye bul yam ci loola, dama bëgg gannaaw boo leen sécuriser yi nañ yëg nañu ñu sécuriser lañ, ndax su fekkee ne sax loolu am na te seen xel dalut, waxtu wu nekk ñu ngi jàpp ne dañ leen jàpp si buñ defee leen dañ leen jàpp, duñ mën a liggéey tranquillement. Waaye mooy dalalal seen xel ci ñu gëm ne am nañ sécurité, kenn du leen laal. Mooy waj alxulooba dawil islaami fii amani wal teg fi im kulla maa yufdi ila xarari. Kon nii la def pour fexe ba assurer lii. Moo waral tey ànd ak liñ ko doon bañ lépp, ñooñu mu sampat ci ay góor yàlla, Cheikh Ibra Fati, Serigne Issa ak si Daaru Assane Ndiaye, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr, Sëñ Daam Abdourahmane, Serigne Mbacke Bousso ak góor yàlla yi nga xam ne yépp defaraat na leen ba responsabilité si leen, ñu dem seen barab, kenn ku nekk fam la defan, fam la bàyyi woon ba nga ñëwee, lu mu la bàyyee leen ba nga ñëwee ful nga ko ba mu nekk fukk. Déggula ci kenn kuñ jàppaat gannaaw bi wala kuñ yàqal. Loolu lépp nag liggéey bi la. Léegi nag bi nga xamee ne loolu lépp am na, mu des nag liggéey ba ci bitti nag, mu daal di nekk ñoom day comme ni mu ko waxee woon, li ko booleeg ñoom mooy raamoon xifaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal kalaami. Raamoon xifaada diinina al islaami bil kaydi, complot la te toute pièce teg la ay tuuma pour mën a jaar ci sa kaw.
Wal ixraaj yi exilé la, mooy isolé la sa terrain d'influence fi nga doon mën a assurer fépp, ñu seppi la yóbbu la feneen pour bàyyi fa witti. Ba ca des nag mooy boo xam ne ba ilaa yow bi diini duñ ca teg, mooy kalaam, mooy jëfandikoo mbind ak wax média yeeg ñépp pour bind pour yàq sa der ak xajamal li ngay def. Sëñ bi jóg ne leen: waajahtukum bil xaqi saa nasi'a, man radda xaqan baa bil fadia. Jak jak amu ci maslaa. Daaneel koonoo ilal ilaahi taa'ibiina min sharari niiraani xaaribiina. Bokk na ci xasiida yi mu jëkk njëkk jëkk bind bi mu demee foofu. Waajahtukum bil xaqi saa nasi'a, waaye man radda aqan baa bil fadia, koonoo ilal ilaahi taa'ibiina min sharari niiraani xaaribiina. Daal di jàkkaarloo ak boromam nag ne ko: ijhal jihaadi ka jihaadi sahbi wa bi muhdini bi xayri lax bi. Daan ne ko na nga xam ne yazubbu an diinika yaa ilaahi xatti wa an xayri rasulillahi. Sama xalima gii ci laa fas yéene jóg liggéey pour défendre la, défendre rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yazubbu an janabika al ali wa an janabil Mustafa nabii. Daal di ne nag ci lii laa jaal ba ànd ak seen loolee ñu def lépp. Radattu um bil biili wal arba'i wal kullu, waaw, sol idraari wal atmaai. Donc nii la def ak ñoom fa tabarakallahu ba sunu borom subhanahu defal ko ndam loo xam ne nag ca lam doon def lépp ci xeex bi ci gii bi. Mu daal di xëy xëy nag bi lim bëggan lépp amee, ndax ñii ñi ngi doon liggéey, kenn ku nekk ci yéen gis na rasaa'il yi yam doon bind Cheikh Ibra Faty, doon ko bind Cheikh yi, malgré ma nga woon fee ca bitti, waaye mi ngi nekk ak contact direct ak ñoom. Continuité bi mi ngi am parce que mi ngi leen di yónnee ay orientation, ña nga cay jaar te aar nañ leen ba kenn yàqalu leen. Kon amul benn rupture bu bi ñu bëggan ci isolé nañ ko defee rupture dana am, mais correspondance yaa ngi dem, ñi ngi ciy jot, ñi ngi jaar fañ doon war a jaar, mi ngi nekk contact direct ak ñoom. Loolu moo waral bi mu ñëwee dara yàquwul, lu mu fi fekkan bàyyi woon rek fekk nañu ful ko bay fukk. Lam doon liggéey it sunu borom subhaanahu defal na ko ca ndam, ndax lañ bëggan ci moom sonal ko teg ko loo xam ne dana deltu gannaaw ca lam doon def. Ah, loolu daf koo ñaanan dara luy doyee di rek, dara luy andil xawaan du ko def. Bii xan naa di lil jënan an xaswatin waaye wax na xawaan. Ñaan naa day du ma yëkkati ngànnaay di xeex, waaye la yées yëkkati ngànnaay di xeex it du ma ko def, mooy nangu lu mu wër te nangu, muy xawaan ba. Ba sunu borom defal ko loolu lépp nag, e mu daal di jël xalimaam nag daal ne katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaxi balwa, alhamdulillahi lasi xadraada liyal ida wa saaxa lil araada. Bisub samedi laa génnan, bisub samedi la liggéey bi àgg. Fa ma toog ca waa galwaa, xeetu galwaa, laa jële sama xalima bind lii may bëggee. Mooy lan? Mooy gannaaw boo xamee ne jihaad ji ma doon def ak lam àndalan ci ay nattu yépp jeex na, ma wax ne alhamdulillahi lasi xadraada, maa ngi sant sunu borom mi ma tàggatal noonu yi, waaye wa saaxalil agrada, li ma doon wut lépp mu nekkan sama projet bi ma tegan sama kanam lépp mat na. Ndax lu ko waral fustu la daa galwa wa inda baxfali bi ma bi uniiru ko la maxfal. Du sama maxfalu bopp dong laa bëgg a def, ñu ne ma déet, tey yàlla fayee na ma loo xam ne tey du sama maxfalu bopp képp, waaye maxaafil yépp planète benn bu ci nekk bis dana ñëw sama njaboot dem fa yóbbu fa sama liggéey bi lañ doon bañ fii ci réew mi, ñu di ko def foofee. Ne yàlla nar a gindi ñépp jaare ci sama liggéey bi dugg ci yoon yàlla. Loola am na. Tey amul benn continent boo dem te fekkoo fa kër Sëñ Tuubaa.
Ñuy jàng xasiida, di jàng alxuraan, di jàngale, di gindi. Te lu néew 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 at mu nekk nga dégg fa koo xam ne dañuy wax ne tuub na ñëw dugg ci biir yoon wi. Amul fenn, amul benn réew moo xam ne dana jekki ba kii. Te daayira boo fa demee duñ la wax ne la am na ñaar wala ñett ñu tuub. Bu dee ci Europe ak États-Unis nag moom ay asharaat la ñuy doon. Ba tey ay nga ci daayira converti yi am, ñu dem ba wutal leen fii kër léegi goo xam ne buñ leen di war a former. Léegi fa tabarakallahu sëñ bi ne kon rabitu fii tijaarati fii xurbati. Kon nag bu fekkante ne man damaa jóg di yaxantu ci tukki bi, fa tabarakallahu bu doon ku yaxantu laa daal, atteb ku yaxantu laa daal, am naa bénéfice tono joo xam ne mooy jama taxana jóg. Kon nag lu ci des wa ashkurul akrama inda turbati. Kon nag su ma delloo nag ci sama suufus bopp see muy fa ma réewum bopp ma, danaa fa ko fa sant cant gu dëppoo ak lan, cant gu dëppoo ak lii mu ma defal. Daal di nawaytu shukra ulada daari salaam wa inda tubaaya bi jismin wa xilaam. Xoolal sëñ bi, ceyeen jaag njaareem jaag lépp waajal la woon, waaye màggal gi fii la woon. Bi jot bi waxtoom jotee rek Cheikh Mamadou Fadel da parce que loolu la wax, engagement la bu mu jël. Xale yi shukru o bi fardin wa sunan indahuma. Nawaytu la waxan gannaaw bi mu ne alaya. Kon dëgg dëggi màggal gi lañ doon def ci njaareem ak lépp waajal la, waaye jëmmi màggal gi fii la waxan. Nawaytu sukra o la da daari salaam wa inda tubaay bi jismin wa xilaam. Mais nu ñuy màggalee bi jismi, jismi moo ëmb lépp loo xam ne doole da koy def, waaye lépp loo xam ne dañ ko koy defee ci ay koppar yoo xam ne doole ko liggéey. Koppar yi ñuy jëndee nag yeeg xar yeeg bëy yeeg bernde yi yëpp ci produit yi lan la? Gis ma ko liggéey di. Waaye wa xilaam, alxuraan ji ñuy jàng, xasiida yi, waxtaanu diine bi, lépp lu mu doon fu mu jógee. Kon wane na maanaam façon cantiin wi, cant ci sa alal, sa doole ak sa xam-xam, lépp loo xam ne njàng mu alxuraan maag xasiida maag yépp bi xilaam la. Sëñ bi moom fa tabaarakallaahu dafa bàyyiwul dara. Waaye mu wax nag ne li ma yéene nag mooy luñ cay def rek, gis nga bi fardin wa sunan, warte génn lu yàlla farataal wala lu rasulullahi sunnaal, bu mu génn loolu. Waaye nag mu wax loo xam ne moo waral jataay bii ak yeneen jataay, mooy yaskuru sal jalaali wal ikraami inshaa kulli bilan siraami, moom la ca teg de. Mooy bu ma demee ba cant gii di am nag du ma ci wéet, sama fépp ak sama ñëpp ak sama lépp ñooy ànd sant. Féppam barab bu mu am bu nekk, daaray kaamil ak jumaa jaak njaareem ak kër Sëñ Tuubaa ga ci Italie ga ci Espagne, sama fépp sama ñëpp, képp ku mu am njabootu boppam gi ci pas-pas ak ci aqiida, muy taalib yi ak bokk yi, xarit yi, wëlëre yi, ñi bokkal diina ji, ñi bokkal réew yi ba ci bitim réew, ñëpp kullu ji ñëpp ci la bokk. Sama léppit mooy lépp lu ma amit, lu ñuy tudd di ma ko tudd danañ bokk ci cant gi. Kon sama fépp, sama ñëpp, sama lépp ñooy sant. Kon loolu ma waral fa tabaarakallaa gis nga tey cant gi bu agsee tey, bépp barab bu ñuy tudd di tudd Serigne Touba muy féppam, képp ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba muy ñëppam, lépp lu ñuy tudd di Serigne Touba muy léppam. Kon fa tabaarakallaahu muy ndam loo xam ne kon gis nañ ko, waaye xoolal stratégie bi nga xam ne moom la jaar. Fa tabaarakallaahu muy loo xam ne nag projet la boo xam ne dañ ci am luñ ci mën a war a déggee nag ci kaw jalbeen ko ci foofu. Am na loo xam ne boo ko bëggee foog nga préparé ñi koy def. Xoolal fi mu paree équipe bi, environnement bi, matuwaay yi mu jël yépp ba àggal former nit ki, loolu lépp nag fa tabaarakallaahu. Kon loolu mooy liñ doon tënk ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf fadilatu docteur ci leeral bu am solo bi ci.
Ni nga ko indee ak leen loo ci toll, ni nga koy cëslaaye ci mbindum sëriñ bi. Xëy na ñun ñi feggoo ak yow xam na ni li nga ci waajal bari na lool, waaye njëkkante ak waxtu wi ak ku ne xam na ni boroom xam-xam moom su waajalee dara ba egsi ci war koo sotti, li muy génn sax mooy ëpp lim ci waajal. Kon Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax mel na ni koo xamante ni topp nga njëlbéen gi rek, leeral na projet de société bii nga xamante ni moom la Cheikhul Xadim radiallahu anhu bëggoon. Sëriñ bi moom ni mu ko waxee, bi mu ñëwee ci tàmbali ci cosaan li am na lu mu fi fekkoon. Loolu mu fi fekkoon nga xamante ni mën nañu wax ni ci la juddu. Bi mu ñëwee da ci am lum ci jël, am lum ci tànn. La jiitu ca lam ci tànn nag mooy dañoo wutal ku ñu war a roy. Ki ñu war a roy mooy mu tàmbalee ko ci cosaan la, muy roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ak njabootam. Waaye bi loolu amee nag, mu wax ni ngir loolu am, faw tamit ki bëgg nekk bokk ci mujtamaul misaali bi, faw nga mel melokaan wii. Benn bu ci nekk Sëñ Xaadim leeral na ni sëriñ bi daal di wax ni kat ngir nga mel ni tamit faw nga mel nangam ak nangam ak nangam. Bokk na ci lim leeral: tariquhum asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Yooyu mooy melokaan yi nga xamante ni citoyen exemplaire bi sëriñ bi bëgg noonu la war a mel. Ndax sëriñ bi kat bu ñu fàttali ni am na lu mu fi fekkoon, fekkoon na fi yuallimuhul kitaaba wal xikma, waaye wa yuzakkihim ji nag mooy li nga xamante ni moom la indi ci al mujtamaul misaali bi. Beneen bi ci topp mooy ci mujtamaul misaali bi, Sëñ Xaadim am na lu mu ci yokk, mooy mënta ñàkk ñim bëgg ñu mel ko, faw ñu am yitte. Ndax yitte mooy ni mu ko leerale, ñun ñëpp dégg nañ ko. Beneen bi ci topp tamit mu wax ni nag ngir mu am lii faw mu am lum préparé boo xamante ni nit ki da ciy amee teraangay àdduna fii ak teraangay alaxira. Moo tax yenn yi ci biir xasidaam yi ngay gis Matlabul Fawzeyni ci bind xam-xam yi naka noonu tamit, ngir moom xam na ni nit ki mënta ñàkk teraangay àdduna, waaye mënta ñàkk tamit teraangay alaxira. Moo tax sëriñ bi bokk na ci lim njëkk a indi ci masron boppam mooy alfawzeyniya, ndax mooy loo xamante ni ñi ko jiitu woon xëy na dañ daan jël genn wet gi rek, waaye moom masron bi nga xamante ni masron boppam la mooy ker yi alfawzeyniya. Ndax nit ki kat mënta ñàkk teraangay àdduna, waaye mënta ñàkk teraangay alaxira. Loolu lépp nag bi mu ko bëggee, mu xam ni loolu ngir nga am ko, Sëñ Xaadim wax na ni mu dal ciy jiital xam-xam, waaye xam-xam bu am njariñ. Ndax xam na ni xam-xam yi dafa bari, waaye sëriñ bi waxoon nañu ni na ngeen fexe ba su ngeen di jàng, na ngeen jàng xam-xam bu am njariñ. Kon loolu mooy li ci jiitu. Naka noonu tamit wut ab dalil, ndax bu fekkee ni nit ki dafa bëgg a bokk ci masron sëriñ bi, mënta ñàkk mu am ab dalil. Dalil bi nag Sëriñ Xaadim indi na ci yu am solo. Waaye bi loolu amee tamit, ngir mu préparer société boobu, dafa am lu am solo lu Sëriñ Xaadim junj bi nga xamante ni ñi ko fi doon jële, jële nañ ko fi, mu assurer sécurité bi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon, ngir ñoom ñu nekk ci kóolute, mën a continuer woote sëriñ bi. Waaye mu faggul leen lu rëy, mooy mu wéet ñaanal leen Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ba suñu Borom may ko ko, ngir ñoom ñu nekk ci assurance totale. Loolu nag sëriñ bi moo ko faggul boppam, du ñoom loo xamante ni ñoo ko defal seen bopp. Ndax Sëriñ Xaadim wax ne ni su loolu amul woon, fi tubaab bi jaar ak sëriñ bi mën na faa jaar ak ñoom, te su boobaa continuité bi sëriñ bi bëggoon du loolu am. Fi mu daaneel nag mooy bi loolu lépp amee nag, mu daal di jeexale ci nag ndam lu rëy li nga xamante ni moom la am ngir projet de société bi mu bëggoon, suñu borom may na ko ko. Waaye bi mu ko koy may, dafa ëndaale sëriñ bu am solo. Sëriñ bi nag mooy lii lépp da koy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Sant gi nag moo waral lii lépp. Kon loolu ci nga xamante ni Sëriñ Xaadim wax na ko, war na ñu xam ni kon lii ñuy def maanaam sant Yàlla la. Sant googu nag ñi koy sant mooy képp koo xamante ni mbégum sëriñ bi sa béga.
Ndax noonu la ko waxe woon. Kon ndekete lii nga xamante ni moom lañ doon waxtaane, ay bind ngi ci yoo xamante ni kenn ku ci nekk nag war na cee mën a jariñu, ngir nit ki su bëggee dara, rawatina taxawal dara, war naa préparer li muy taxaw, li mu bëgg, war na ko wutal ay jumtukaay, war na ko wut tamit fu mu ko sottee, ngir sëriñ bi yooyu yëpp dafa fexe ba préparer ko ngir maçon bi mu bëgg lépp lu ko mën a gaar rek dana fexe ba dana ko mën a moytu. Kon fa jazakallahu xayran sëriñ Xaadim, mboolem maktabatu Cheikh Xaadim ci njiital sëriñ Moustapha, noo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan li ci nekk ci ay bind ak li ci nekk loo xamante ni ay yóbbal la, yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Noo ngi sant di gërëm, ñuy delloowaat kàddu gi mbokk bi nga xamante ni moom moo ko ubbi woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ May, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, waaye di jaajëfalaat docteur ci waxtaan bu am solo bi, waaye di ko ñaanal itam yàlla mu yokk ko tawfeex. Macha allah, mu mel ne ñu ngi doon topp digital bi, am na ay laaj yu fa bàyyeekoo, xam naa bari na lool ngir am solo bu waxtaan bi am solo, waaye dañu ciy jukki ñetti laaj rek ngir ne yenn yi docteur leeral na ko ci biir waxtaan bi, yeneen yet xool ne waxtu bi xaw naa xat, moo tax dañ ciy jukki ñett rek. Bu njëkk bi ki dafay laaj mu ne yan njàngat lañ mën a tënke ci manhaj bi nga xam ne moom la sëriñ bi jëloon ci muxaawama bi ak itam fii binaa il mujtama, yan njàngat lañ ci mën a jële. Ñaareelu laaj bi ki dafay laaj mu ne ndax modèle bi nga xam ne moom la sëriñ bi jëloon, ndax mën nañ koo jàppe modèle jëfandikoo ko ci jamono ji nga xam ne dañoo toll ci jamonoy istimar as-saqaafi al hadith, ndax mën nañoo jëlaat même modèle jaamaarloo kook istimar as-saqaafi al hadith bi am. Waaye ñetteelu laaj bi ki dafay laaj mu ne sëriñ bi ci ban majaal la tërkiisoon bi muy tabax mujtamaa bi, ndax ci tarbiya la wala ci iqtisaad la wala ci axlaaq la wala dafa boole woon yépp rek. Kon ñetti laaj yooyu ñoom ñoo fi ñëw, docteur.
Mën a déggee jëlee ci loolu moo di mooy looy dugg lu ne na nga ko waajal ci matuwaay yi ñu ko war a waajal lépp, tenir compte nag ci contexte bi nga fi fekk ak réalité yi nga fi fekk. Loolu buñ ko seetee sëriñ bi waajtaay wi bàyyiwul lenn, waajal na boppam mais waajal na ñi muy àndalit di def liggéey bi. Kon nag leader bu nekk moo xam penc mi lay yitteel, moo xam diine ji moo la yitteel, lu mu ci mën a doon bu ne boo bëggee am ndam il faut nga waajal ñi nga war a àndal liggéey bi ba compétence yi war a daje ci ñoom lépp mën a am. Bu ngeen gisee rëq-rëq yi nga xam ne moo am yépp, moo xam ci diine ji moo xam ci ëtt bi, mooy ñàkk a waajal. Te waajtaayu sëriñ bi gis ngeen ko, du jàngal la képp ba nga xam li nga war a xam, waaye tërbiye la ba nga mel ni nga war a mel. Mooy foo fokk ñu boole jàngal la ak tarbiye la. Mooy li sëriñ May doon junj léegi, muy bi mu ñëwee man ajul Mustafa bi muy yeesal, yàgg naa ko wax, bind naa ko ci ñetti yëf la. Wala si baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Muy yatlu alayhim ayatihi ak wa yuallimuhumul kitaaba, yaar yooyu mooy njàng ma, mooy daara ji, daara yi alxuraan ji ak daara yi xam-xam. Waaye wa yuzakkihim ji nag mooy tarbiya bi, mooy tarbiya bi mooy defar la, mooy yi nga xam ne moom bu fi xam-xam bi nekkee te jaxasoo ak loola itam dara du sotti, parce que loola da koy gàllankoor. Parce que waxan na ko ca Masaalik ne mënoo am li nga bëgg wusul ci li nga bëgg lu dul yi la war a mën a gàllankoor yépp da nga koo dégager ba mu set, da nga koo dagg. Kon nag yooyu yëpp tey mooy tarbiya boobu ci boppam. Waaye wal ikma, ikma lu am solo te junj na ko ci biir ay waxam fenn fu ne, mu di xam-xam ba ngay joxe ak tarbiya ba ngay def, nga tenir compte ci tolluwaayu nit ñi ak tolluwaayu mbir yi. Mooy ikma. Ikma mooy nga bàyyi xel ci tolluwaayu ñi ngay waxal, bàyyi xel ci tolluwaayu mbir yi. Mooy li mu doon wax maarifatul wujudi wa taqallubaat yi.
Moom mu lay wax foofee ca sarti ki ngay defar, fokk nga xam contexte yi ak jamono yi ni muy sensé ak réalité yi ni ñuy wuutee, la xewoon démb ak la kon nag léegi tey da ngay inspiré wu ci mbirum sëriñ bi, waaye nag xool jamono jii li mu laaj, parce que sëriñ bi jamono ja nga xamee ne moom la dajeel gone gi nga bañ pénc mi yàqu ko ngir am na luy xew ci pénc mi loo xam ne mënoo ko contrôler, da nga koy punir ci biir kii bi du génn lu dul daa doxi soxla. Léegi nag liy yàq gone gi ci biir, waxuma ci biir sa kër, waaye mi ngi ci poosu gone gi, mënoo ko contrôler. Maanaam téléphone bi lépp loo xam ne adduna bi ba yow penc mi nga ko doon laaj pour bañ fiy génn, pour bañ a kenn bañ koo influencer. Léegi nag li koy yàq ak li koy influencer ci adduna bi yépp tey mi ngi ci biir téléphone bi. Kon tey il faut nga bàyyi xel ci système bi ñu war a yaree gone yi ak bi ñu war a former nit ñi, ndax tey ya doon yàq démb ak ya doon yàq tey bokkul. Waaye loolu lépp nag boo delluwaatee ci mbindum sëriñ bi, da nga xam ne sëriñ bi bi mu ñëwee tenir na compte ci ne jamono jii kat la mu doon la ña ko jiitu woon doon yeesal ak nañ ko doon yeesale wërta bokk ak moom ni muy yeesale, donte yàqu-yàqu yi benn la it, waaye yiñ ko war a saafaraa wërta bokk. Loolu mooy yi nga xam ne moom lañ ci war a jëlee ci bu njëkk boobu. Beneen bi ci des, yaakaar naa muy.
Dafa laaj mu ne ndax modèle bi nga xam ne moom la sëñ bi yoroon, ndax mënees na koo jëfandikoo ci jamono ji ñu toll nga xam ne al istimar al saqaafi al hadis.
Voilà, at modèle bi kay lañ moom lañ wax léegi ne moom lañ war a, parce que jamono ji tey la gën a garaa tey, maanaam yooyee li ci am solo mooy li ma wax léegi, jëmmi principe bi ngay jël, principe modèle bi ci ni mu ko doon defee, mais nag tenir compte ci réalité yi, xam ne léegi façon ba nga xam ne moom la, xam nga colon yi ñëwatuñ léegi naa dañuy occuper sam réew. Léegi may nañ la liberté, mais indépendance mooy lu am léegi dépendance dans l'indépendance mooy am te bu ko soxla laal la. Mel na ni war nañ la ne kat am nga indépendance, mais en réalité amuloo indépendance, wala bëgguñu nga am ko, parce que ba tey ñu ngi ci sam xel, seen système éducatif ba tey moo fi nekk. Li ci ëpp lépp ci lu ñuy jàngale ci biir école publique yi, système bi ñu fi bàyyi woon la. Ñi ëpp ci ñu koy jàngale ñu formé lañ ci seeni école ba mu àggal, seeni xalaat ak seeni itte moo ci nekk. Te faaxiru shay laa yu'ti yi. Kon bu boobaa façon bi nga xam ne mooy li ma junj léegi, da nga jël ne maanaam ñii dañ leen war a kii, waaye stratégie yëpp ngay jël. Gis nga sëñ bi bi mu ñëwee, xoolal li mu jël, bi mu njëkk a jël muy pour assurer li nga xam ne mooy sécuriser li mu bàyyi gannaaw, façon bi mu ko defee ak bi mu demee ba jàkkaarloo ak ñoom it façon bi mu ko doon defee, lu ci nekk lu ne daf koo jox akam. Kon fokk ñu jël modèle bi, waaye nag contextualiser ko, xool li nga xam ne moom la jamono laaj. Comme ni may waxee ne même mbindum sëñ bi dañ ko war a conceptualiser, mais dañ ko war a contextualiser, parce que indi ko ba jamono, parce que alxuraan dane maa faratnaa fil kitaabi min shay, waaye ndax tafsir ba Ibnu Abbas doon tafsir tey ndax walaa bal na tey? Pourtant lu war a mat ay téeméeri téeméeri tafsir ñëw na gannaaw te kenn waxagul ne kii kat tafsirut alxuraan, mais alxuraan maa faratnaa fil kitaabi min shay, waaye li ak seegul mënoo koo xam. Danaa ko fi jox misaal waxtu wenn mu nekk fi mu ne. Xam nga sëñ bi ma leen di wax naa waka mubasharati, damaa koy wax bil farji aw siwaa u. Xam nga al mubashara bil farji moom ñëpp xam nañ ko. Ah, rapport sexuel boo xam ne ñaar ñu koy def góor ak jigéen la, te fi ñu ko baaxoo jaar lay jaar, waaye aw siwaa u ki jaar faneen, mais lesbienne dugg na di, homosexualité dugg na di, même ànd ak góor guy ànd ak bayima wala yooyu, wala jigéen juy ànd ak bayima yëpp dugg na di, mais lépp ci siwaa u la. Mais jamono ñëw nag, naka noonu mbindum sëriñ bi lu baree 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 bari loo xam ne tey mi ngi ci biir, mais contexte yi moo koy firi. Waaw, contexte bu accès rek mu firi ko. Kon loolu bu mujj bi.
Waaw, bu mujj bi dafa doon laaj ci ban majaal la sëñ bi gën a tërkiis bi muy tabax al mujtama, ndax dafa tërkiis fi tarbiya wala ci iqtisaad wala ci axlaaq wala dafa boole.
Maanaam xam nga sëñ bi globalité la loolu. Matlabul Fawzayni kay doy na sëkk. Matlabul Fawzayni kay bàyyiwul dara.
Sumoli jumtukaay yi mu doon defee mooy, xam nga wax na ko, xam nga wax na ñetti yëf ci wàllu ku maanaa ñetti yooyu muy xam-xam bu ànd ak jëf, waaye bu ànd ak teggiin. Muy xam-xam mooy li mënta ñàkk, waaye xam-xamu kese rek doyut de. Et fokk mu ànd ak jëf, jëfi kese yi doyut. Mooy jëf ju tege ci xam-xam, ju tegewul ci xam-xam amul njariñ. Waaye xam-xam bu àndut ak jëfit amul njariñ. Waaye xam-xam bu ànd ak jëf te àndut ak teggiin, àndut ak jikko, àndut ak melokaan amul njariñ. Kon ñett yooyu la boole muy yoo xam ne yu mënta ñàkk, mais islaax bi mu doon def ci lépp la ko def. Boo demee da nga ko fekk ca wàllu diine ji ci boppam, da nga ko wàllu système éducatif bi, ci wàllu façon jàngin wi ak yarin wi bokkul, mais da nga koy fekk sax même ci système maanaam iqtisaad bi ci boppam, façon bi mu doon yare nit ñi ak ñee nañ doon def bokkul. Parce que moom li mu doon leen yare, gis nga ko bi mu nekkee fenn doon tenir compte ci réalité. Maa ngi koy wax ci xitma ni mu doon yaree nit ñi ci wàllu liggéey, fenn fu nekk liggéey ba fa jaadu. Ba mu nekkee njaare muy ab ville, liggéey ba taalibeem doon tarbiyee di def du dem ca tool ya, ay atelier la, ay atelier menuiserie, cordonnier yi, ay mel noonu, de façon corps de métier yëpp mu di ko fa def. Kon noonu la doon defee waxtu wu nekk mu di ca bàyyi xel. Kon modèle la boo xam ne sumolier la am, comme ni nga xamee ne moom la alxuraan mi muy kii amee sumolier, bàyyiwul benn majaal, mooy daal al fawzayniya.
Macha Allah.
Al fawzayniyatu daal mooy li nga xam ne mooy li ko tax a jóg, mooy fexe ba mataalibu alxayaa adunyawiya, mooy liñ mënta ñàkk ci sunu nekkiin. Loolu lépp ak dëkk bi li fi nekk lépp moo ko ñaanal, te ba léegi sax lu bari ci lum ñaanal sax ba léegi àgguwun ca ci gàttandu ko pour mu agsi. Kon lépp lu yéwénal nekkin wi ci infrastructure yuy yéwénal nekkin wi ñaan na ko, waaye lépp loo xam ne infrastructure yuy newenal sunu wàllu diine ñaan na ko. Kon bàyyiwutoon dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Docteur, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la ñaanal itam ci waxtaan bi. Vraiment am na solo lool. Comme ni ñu ko waxee, li fi rotoon ci ay laaj bàyyeekoo ci digital bi ñu ko doon topp xaw naa bari, waaye loolu di wane rek solo soo xam ne waxtaan bi am na ko. Xam naa dañuy wéyal rek programme bi ci kanam, incha Allah dinañu ànd ak Serigne Abibou Jatara, incha Allah moom la ñuy ànd ak. Xam naa ne ci kanam tuuti rek dina war a agsi, bu ko defee ñu wéyal programme bi. Xam naa dañuy jàll rek biral leen programme bi, incha Allah, ni mu war a doxee suba soobee Yàlla. Ni ñu ko baaxoo woon noonu rek lañ koy wéyale, incha Allah, ba egg ci bis bi. Mu mel ni subaat ci waxtu bi dinañ fi am benn conférence boo xam ne ki koy def mooy Mamoun Diop, moom moo koy def, waaye mu ngi waxtaanee Touba wa arduha almaishiya taxaddiyaat wal xulul. Touba wa arduha almaishiya taxaddiyaat wal xulul, incha Allah moom lay daal di waxtaane. Ñuy joxewaat rendez-vous rek, incha Allah, ci waxtaan boobu, ak itam mboolem koo xam ne mu ngi topp waxtaan bi di ko jaare ci suñu plateforme yi, bu ci amee lu ko lënt wala lu muy leerlu rek lu concerné waxtaan bi, incha Allah mën na ko joyeel foofu. Buñ demee ba ci cappaandaw gi dinañ ci copte lenn ci ay laaj rek, incha Allah, daal di koy jagleel ki nga xam ne moo doon def conférence bi. Kon xam naa ne dañuy taxaw li di kàddu gi, bu ko defee jéem a installé sëñ Abibu, incha Allah, ci kanam ñu ànd ak moom waxtaan bi. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا.